Salaamaaleykum. Ah, Amadou Mbido Ba naa def ba naka yi tey ba yaa ci jàmm, naka jabar gi ba kenn woppul ma. Yow noo déggee waa Guinée ba ñu ngi ci jàmm baax? Am nga une minute sa temps am nga. Ah, dama dégg da ngaa bëgg a dem recours pour Diomaye bañ a bokk ak Cheikh Tidiane Dièye ci élection yi. Wallaay Achim Amadou Ba mooy gone rek. Laay oui ma, s'il vous plaît Macky, noo ko waxee? Papa, papa, s'il vous plaît, dama laaj question, noo ko waxee? Da ko def comme ni ko gone daan defee: papa, papa, man élection yi dama ci dem de, dama ci dem bu fekkee Diomaye day bokk ak Cheikh Tidiane Dièye, ñoom mën fu ñoom mën, ñoom mën. Waay waay waay, dem na ba ci bakk deew doo ko papa, élection yi moom duma ci dem bu fekkee Diomaye ak kii day dem ak Cheikh Tidiane Dièye, ñoo ma mën, dañ may wulli ba mu nooy népp. Yaay xam na dañ koy làppali de. Wallaay Hachim Amadou Ba gone gi boo xorobu rek yaay.